Kii jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info, di dalal honorable, parce que titre bi moom ak cër bi mi ngi fi ba léegi, Cheikh Bamba Dièye. Yow yaa jiite parti FSD/BJ, nekkoon candidat à la présidentielle, mais ni ñu ko waxee, candidat yi nga xam ni seen candidature antuwul ba bokk na ci li indi coow li jamono ji ci réew mi. Ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdoulaye, di nuyu mboolem mbokki Sénégal yi nga xamee ne ñu ngi ñuy seetaan à travers réseau TFM bi yëpp.
Alors, pour entrer dans le vif du sujet, li ñu proposé ca dialogue ba, est-ce que jàpp nga ni mooy les solutions de sortie de crise, mooy saafara jafe-jafe bi ñu toll?
Xam nga, dama bëgg a wax ak sama mbokk yëpp. Ndax réew mi dañ ko bokk, muy réew mu rëy. Malheureusement nag nekk ci ay jafe-jafe yu tara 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 tar. Gis nga, dina am foo xamee ne bu àddina tollee foofu, réew toll fa ci ay conflit ak i jafe-jafe, benn solution du doon solution bu gën. Li ngay am rek ay dametu solution wala ay yoon yoo xamee ni da nga fay jaar pour génn ci jafe-jafe ji nga xamee ni fi nga nekk. Ndax sama sëriñ Cheikh Abdoulaye Dièye daf ma daan wax ni genn wàllu kasara moo gën kasara gu mat sëkk. Et je pense que ni toll nañ ci réew mi foo xamee ni nit ñi sonn nañu, réew mi metti na, parparloo yàq na diggante yi, ku nekk sa bopp ak say farandoo rek ngay wax. Te on est un très grand pays boo xamee ni dafa am histoire, am ay mag yoo xamee ni tey jii la ñu soxla wéeru si ñoom pour mën see génn. Et je pense que ni li gën a am priorité tey mooy nan la ñuy fexe ba Sénégal génn si guuta gi. Man, je suis quelqu'un qui est fondamentalement attaché au dialogue. Pourquoi? Parce que dama gëm ni ci prévention ak résolution wu crise ci la ñuy mën a tabaxee réew. Et tey ji histoire réew mi dafa nekk ci situation bu doy waar, et c'est la mesure pour laquelle je pense que ni même genn wàllu solution wala dammitu solution bu ñuy permettre ñu traverser phase bi en réglant li ëpp solo ci suñuy différends, en stabilisant le pays, ba pare may nit ñi jàmm, jàmm joo xamee ne bu ñu ko amulee du ñu am développement, jàmm joo xamee ne bu ñu ko amulee du ñu am justice, du ñu am état de droit, du ñu am liberté. Et je pense que ni le moment est extrêmement grave. Jamono ji tar na, metti na, jafe na, ba may ñaan tàmbalee ko ci sama bopp ak ci Sénégalais yépp, ku nekk si ñun seq benn pas dellu gannaaw. Yaa ngi fàttaliku bi dialogue bi amee ca biir palais présidentiel, waxoon naa kilifa gi ni ko yow yaa war a seqi benn pas. Gis nga, Sëñ Tuubaa dafa ni lu bon lu tuuti jarta xeeb, ndax dina jur lu bon lu dul jeex ba yomal xiyaam. Suñuy raté yi ñu am depuis une dizaine d'années jëm ci nan la ñuy defee suñu ay loi, nan la ñuy inventer loi yi, loi yoo xam ne dañ koy def à dessein, nan la ñuy demee ci ay élections nga xam ne am na 2019 candidat yu bare ñu faagaagal leen, am kanam yoo xam ne nu ñu mënti mel bu ñu ñëwee ci élection ñu terminer leen. Yooyu yëpp moom la ñu dajale tey jii et on est en train de le ramasser en pleine figure. Mais je crois que ni Sénégal réewu boroom xam-xam la, réewu nit ñu dal la, ñoo xamee ne lu ñu mer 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 mer, lu ñu am lu ñu metti, te wallahi nit ñi am na lu leen metti, lu ñu am souffrance, te wallahi nit ñi am nañu souffrance. Boo seetee rek xale yu bare yi nekkoon ci kaso yi ñu commencé leen di génne, nga xamee ni on a frôlé la catastrophe et on est encore dans la catastrophe. Et je pense que ni man foofu laay waxee, et je voudrais qu'on trouve des solutions pour que débarrasser wu ci problème bi ak lépp lu ànd ak problème bi pour mën see génn.
Alors bi ñuy waxtaan, on va aller ni may wax tamit direct, parce qu'on a un peu préparé l'émission, di waxtaan, da nga wax ñaar yu am solo nga gis ni moom moo ñu ci mën a génne. Ni nga wax na ku nekk dellu ginnaaw, def benn pas en arrière. Da nga tudd compromis du bay du bay du bay du day bia, pour bien prononcer le kii, mais aussi le jugement de Salomon. Mais loolu loo ci jublu?
Gis nga, yonent Yàlla Suleymaan dafa am benn jour mu nekk ci di atte, nekk boroom xam-xam.
Mooy le jugement de Salomon.
Ñaari jigéen ñëw ci kanamam di xëccoo benn xaleel. Ku nekk si ñoom di yooxu naan maa moom xale bi, di argumenté. Ba mu demee ba xamul nu muy def, mu ne indil leen ma jaasi ji, ci xam-xamam ma dagg xale bi, ku nekk dem. Ki jur doom ji te xam lan mooy doom, xam lan mooy sensu sacrifice, bakkanu doomam moo ko gën a lu mu mënti doon, mu ne moom ñàkk na, nangu naa ñàkk. Gis nga, tey jii fii ñu toll nii, dañoo nekk ci jamono joo xamee ni foog Sénégalais bu nekk mel na jigéen jooju nga xamee ni doom ji muy Sénégal, sécurité am, jàmmam, suturaam.
Mu mën a séqi tànk jëm sa kanam de manière positive, moo ko war a gën a lum doon. Mais loolu sacrifice la ak niveau la. C'est vrai, da ngay fekk koo xam ne dañ koo tooñ, tooñ bu wér, ndax nit dina nekk ci buntu këram, police ñëw, ñu wutal ko alibi ak lay, yanu ko ni ko ràpp ci benn néeg boo xamee ne dafay fekk 200 personnes, te ab xale bu tuuti la. Kooku tooñ nañ ko tooñ bu jéggi dayoo, et c'est ça malheureusement ce que nous avons fait de notre pays. Mais c'est pourquoi aussi il faut, parce que après dañoo war a tabax réew mi, parce que après ay doom dañ fi nekk, parce que après dañoo war a am ay nawle yu ñu liggéeyal, dañu war a fexe jël Côte d'Ivoire, jël Nigéria, teg leen ci suñu kanam, réaliser suñuy problème mu jàngi doom, suñuy problème mu sécurité ci biir réew mi, problème mu état de droit, démocratie. Te bu ñu waxan naxantewulee, xam na ni démocratie tuuti lañ ci dese léegi, état de droit tuuti lañ ci dese léegi. Waaw, nan la ñu war a def? Wolof nee na bu ndox tuuroo, duy waat moo des. C'est le moment pour que ku nekk def taxawaay, dellu gannaaw. Pourquoi ma tudd le pacte de le compromis de Hudaybiya?
Hudaybiya, ouais.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw Hudaybiya, fas yéene aji Màkka. Yéefiir yi génn violer seen constitution, muy constitution Màkka. Nga xamee dafa ni pèlerin c'est sacré. Ku ñëw dañ la war a bàyyi nga dugg.
Mais moom ñu
ñu def face ci kanamu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko doo dugg. Ñu toog fas yéene waxtaan. Bi ñu waxtaanee, ñu d'accord ni du dugg tey, waaye bu déwénee bu ñëwee dina aj. Ñoom ñu génn bàyyi ko mu aj. Ñu d'accord ni ku ànd ak Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom duñ la attaqué, ku ànd ak waa Màkka yi, yonent bi du ko attaqué. Ñu d'accord ni aussi ku bàyyeekoo ci Màkka daw laqatu si Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko waa Màkka jëlsee, na leen ko yonent bi delloo. Te ku dawee ci yonent bi dem Màkka, bu yonent bi amul droit jël si ko. Donc des conditions extrêmement difficiles, ba à la fin ñu Seydina Ali signé Muhammad Rasulillah, kii nga xamee ne moo doon vis-à-vis yom, ne que bu ma gëmoon ni yow yaay Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kon du ma xeex ak yow, du ma nangu loolu. Ali bañ. Yonent bi wax ne que fan la Rasulillah nekk, mu wax ko.
Daf ko ni
ko mu bañ. Mu wax fan la bind bi nekk, mu wax ko comme nabi lummi yi la, mu wax ko fan la nekk, mu effacé ko. Xoolal, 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 xoolal sagacité bi li ko Yàlla jox, mu jëlee ko ci suñu Borom subhanahu wa taala. Nit bañ na ko, mais pour que mu sauver li nga xamee ne mooy ak ummatul islamiya, taxaw na ci pour def ci compromis yi mu ci war a defar. Dem na ba nangu ñu effacer li turu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam signifié. Et je pense que ni loolu daf di jàngale gu rëy rëy rëy. Moo tax Yàlla quelques moments après may ko mu am occasion wu mën a def fatxu Makkata, la grande victoire sur la Mecque. Nga xamee ne bi mu jimee Makka, nga xamee ne gannaaw bi waa Xuraysh yi violé seen règles yi ñu taxawoon ci accords yi, bi yonent bi dee dugg Makka, dañ ni ko waa yow, mu ne leen nan laa def ak yéen? Ñu ne ko de yow de ku baax nga, di doomu ku baax. Yonent bi ni leen ku ñëw ci Kaaba gi mucc nga, ku toog ci sa biir kër mucc nga, ku dugg biir kër Abu Sufyaan mucc nga. Cette vertu du pardon et de l'élévation, nga xamee ni quelques mois après bi muy def xare Xaybar, la mu ca gañe yépp daf ko may waa Màkka ngir dab leen, ngir intégrer leen, pour que la ummatul islamiyya mën a nekk un bloc solide que ñu mën a def plus tard face à Byzance et à la Perse. Histoire la, c'est important. Te buñ ko taxawee ci réew mi, Xaadimu Rasul dafa ne afawtu anil adai turan li waji man. Il nous faut aujourd'hui ñu xam ni Macky Sall, c'est terminé, suñu histoire ak moom jeex na tàkk. Yooxu na ko. Je pense que pour cette fois-ci il est sincère. Ñun ñii li ñu bëgg mooy mu ñu teqalikoog moom ci réew mi. Moom li mu bëgg mooy neenaay dem. Kon wolof nee na diggante kii wut fu mu fanaan ak ki ragal si néeg bi, te jël bunt bi dootu leen boole. Et je pense qu'il est temps maintenant que ñu taxaw xool nan la ñuy mën a lijjantee suñu réew, teg ko ci anam ya mu war a amee, teg ko ci dëgg, góorgóorlu ba phase bii nga xamee ne lu mu gàtt gàtt gàtt, donte 2 weer la, ñu def ko dans les meilleures conditions pour que li ñu gën a soxla, Ablaye, mooy am un président de la République boo xamee ne dafay am légitimité bi ci war. Ñu bañ ko bàyyil ay dossiers yu mel na di ñu amoon 2012, nga xamee ne day passé mandat am yépp ci ay procès yu dul jeex. Ñu góorgóorlu ba nga xamee ne moom bu taxawee jàngub xale yi daf ko war a doy sëkk.
Koom gi.
Koom gi daf ko war a doy sëkk, souveraineté réew mi, sécurité réew mi, jàmmi doomu aadama yi daf ko war a doy sëkk. Et on doit tous travailler ensemble pour que élection yii ñu nekk suñu kanam doon les meilleures élections yi ñu war a am. Mais day laaj en ce moment là ku nekk am loo wannaasu, ku nekk séqi tànk dellu gannaaw, ñun ñëpp ñu àndandoo dox.
Et que ñëpp ñi nga xam ne am nañu baat ci réew mi tey nag, jot na pour que ñu mën a taxaw jàppale nit ñi pour ñu mën a góorgóorlu def li ñu war a def.
Alors bu mu la déggee, ndax damay jàpp benn proposition boo xam ni tukkee na fa, indi na coow, indi na coow. Bu ma tuddee baat bi di nga xam amnistie. Ndax bu ma déggee ni nga wax, nga woote jugement de Salomon, ah, yonent Yàlla Souleymane, atem bi, waaye it compromis du day biyaa bii nga wax nii, yow ànd nga ci amnistie bi?
Te xam nga, amnistie pour man, boo sànnee baat bi moom kot day manqué lu bare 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 bare. Ndax boo nee amnistie rek, c'est que am na ku jëf jëf lu bon, te am na koo xam ne jëf ju bon jooju ci moom la dal. Gis nga, dañoo war a bàyyi ay compromis wala ay taxawaay yoo xamee ni day régler ay problème politique wala ay jëmmi politique, ba pare bàyyi lii àlle kala ji. Moi, je voudrais qu'on pense le problème globalement. Ndax xale bi ñu fekk ci buntu këram, ndeyam yónni ko wala mu toog di seetaan, wala sax mu am droit marche comme ni ko constitution wu Sénégal ki le, ñu këfe ko foofu, chargé ko, dugal ko kaso ba mu am atu Yàlla ñu génne ko. Je pense que ni suñu bëggee defaroo kookee, li ñu war a njëkk def mooy créer ay cellules de prise en charge psychologique pour que nit ñi ñu mën leen defaraat.
Am na ñu wax commission vérité réconciliation.
Ndax kaso Kaso day yàq. Gis nga, kaso day yàq. Bu ñu seetaanee ñu régler ko noonu rek entre politique, bàyyi nit ñi ñu war a dem ca tribunal ak procès ni mu guddee. Am nga avocat, amoo avocat, nga dem première instance, dem appel, ba ngay dem cassation, loolu day gudd lool te le préjudice est immense. Alalu réew mi warta mënta jaral lenn lu dul defaroo ak jàppalante ak dimbale ak réparer yenn préjudice yi. C'est pourquoi je pense que ni li ñu war a njëkk xalaat balaa ñuy xalaat amnistie mooy ñu xool nan la ñu mën a fexe ba raccourcir délai yi. Ñëpp ñi nga xamee ne am nañ ci mbokk mu ci faatu, ñii am nañ ci gaañu gaañu wala seen alal yàqu na ci, ñu defaroo suñu biir, dàmp leen, indemniser leen. Ndax alalu réew mi mënta jëriñ leneen lu dul loolu, à mon avis.
Mais
ça dina am au moins benn affaire, parce que nañu effacer ci gannaaw souffrance goo xamee nit ñi dañ ko dund ci seen biir.
Giifuñu, waaw.
Giifuñu.
Giiful, waaw.
Dafa jaaduwul. Il faut comprendre le problème globalement et si lépp lu mu mën a taxaw. Gis nga, am réew, Nelson Mandela am na lum ñu jàngal pendant plus de 27 ans.
7 ans, oui.
Gis nga, Soweto am na bis lu ëpp 500 doomu aadama faat nañ leen fa. Massacre Sharpeville 63 la defe naa, 59 personnes si benn jour. Majorité africain yi fa nekkoon, ñooñu ñoo am lu ñu defaloo pour que la nation arc-en-ciel mën a taxaw.
Mën a taxaw.
Gis nga, àddina ak nu mu mën ci demee, conflit yi gën a am ci àddina, wax nañ ko waxaat ko, fa muy mujjee rek mooy nit ñi waxtaan defaroo. Te ñun, on est très intelligent. Li tax ñu wuteeg yeneen réew yi mooy on a toujours mos nañu wut ay pexe yoo xamee ni Sénégal da ci génn te sëll du yooyu ngir du dem ak neen. Il faut que globalement ñu seet nan la ñuy réparer préjudice psychologique ak conscience yi ñuy yàq ci nit ñi, ba pare wut lu ñu dàmpe nit ñi ci anam yooyu, régler nag conditions yi nga xamee ni mooy tax ñu effacer pour que mbir yi à partir de maintenant mu mën a inclusif, mu mën a transparent, ñi nga boddi ñëpp ñu mën a fexe nan lañ leen ci dugalee dans les mesures du possible.
Possible.
Bu demee ba nga xamee ni dem nañu ba ci benn mbir mënta nekk, ñu xam ne góor-góorlu nañu, def nañu effort, def sàkk nañ ci suñu pexe, suñu kemtalay kattan, et c'est ça le Sénégal et rien d'autre. Mënuñoo régler problème bii, ku nekk taxaw ci sa mer ni da ngay am 100% de résultat ci say mer. Loolu mënta nekk, te il faut sauver tout le monde. Te ab président boo ko amee mu dem ma dem ba nga xamee ni à la limite j'ai l'impression que ni ci saaraxu sax la nekk, te am na foo xamee ne waruñu fa yegg ak moom. Ndax la ñu defaloon Abdou Diouf gannaaw bi mu nee nangoo defee tam, bien que nekkuñu ci cadre boobu, Defar ko Ablaye Wade gannaaw bi mu nangoo defee tam, bien que yegguñu ci cadre boobu, war nañu mën a ubbi benn prox ndoll boo xamee ni war na caa mën a jaar am jàmm, ñun ñu am jàmm, ngir ñu mën a jublu li nga xamee ni mooy
Cas boobu. Mais li ngay wax nii, proposition bu xel mën a nangu la. Ñu bëri sax d'ailleurs li nga wax la ñu wax nañu dem ci xeetu vérité, maanaam situer les responsabilités ba pare, après ñu mën a waal. Mais est-ce que xajati na fi?
Nga xam nga tey jii.
Lu ñu baral baral diggante fii ak juin yi ñu jàpp élection yi, defe naa yooyu yëpp xajatu fi de.
Gis nga Ablaye, réewu fast track la ñu nekk.
Waaw, lu ñu bëgg baral tamit moom waaw, dañ koy baral
lu ñu bëgg baral rek ça. Parce que tey jii Nga ni képp koo xamee ni gaañu nga fi, selon ce niveau de blessure bi, nangami million lañ lay dàmpe. Képp koo xamee ne sa mbokk faatu nañ ci, nangami million lay dàmpe. Loolu mën nañ ko lijjanti ci benn fan.
Ah, dëgg.
Te ku mën a góorgóorlu ba am 7000 milliards loo faje loolu.
Warula të.
Warula të, du problème. Et je pense que ni c'est un premier palier indispensable bu ñu bëggee dem foofu. Dund nañu ci réew mi ay impair yoo xamee ni depuis longtemps topp nañu. Ba nga xamee ni sappe na crédit suñuy institution yépp. Ndax xoolal lii, Conseil constitutionnel dafa ne la ci ay prérogatives am la taxaw ba def li muy def. Nga déglu président de la République, mu ne la si samay prérogative laa taxaw ba def li ma def.
Assemblée
Nga déglu Assemblée nationale, mu ne sama règlement intérieur, si loi yi laa mën a sukkandiku ba def li may def. Te pourtant ñetti jëf yooyu boo ko dajalee moo ñu yóbbu ci kàmb gi. Donc jot na nag que ñu mën a élever wu un tout petit peu. Dama am sama benn doyen bu baax, doon ancien LD, maa ngi koy nuyu au passage, mu ne ma réew mi toll na foo xamee ne ku nekk léegi foog nga wannaasu tuuti. Man day maa ngi def serment devant les Sénégalais ni pare naa pour wannaasu lu ma mën ak lu ma mënul. Et j'espère que ni à compter de ce moment ku nekk di nga wannaasu li nga mën ak loo mënul, ku nekk séqi benn tànk, ñu joxante loxo. Amul luñ fi mënul baalante si suñu biir. Amul luñ fi mënul régler. Et dafa jot nag, parce que dañu am yeneen i défi, mooy défi pétrole beeg gaz bi. Dañu am yeneen i défi, mooy défi sécuritaire. Dañu am yeneen défi, mooy défi développement. Gis nañu sax ci biir xeex bi, ñu toog ba si yàgg saat ñoo xamee ne lu fi Macky mos a def, ñoo koy tàccu ci seeni organe yu nekk bitim réew. Ci benn bis ñuy xataraayu xataraayu goo xamee ni war naa mën a tey xel. Te addinaa ngi ñuy seetaan, te ñëpp xooluñu ngir suñu rafetaayu kanam. Dañu wolof nee na uude bi lu mu wax si bëy bi rek, souvent der Te der boobu nag dafa war a sàng, yiir, aar doomu Sénégal yi en priorité.
Der baa tax.
Te énergie bi ñuy am si suñuy diggante, nañ ko consacrer si suñu développement. Nañ ko consacrer si wut président de la République boo xamee ne bu dëgër la, bu taxaw la, boo xamee ne falam kenn du ko contesté. Te loolu 2 fan wala 2 weer wala 3 weer wala 3 semaine yu ñuy muñ ngir yegg foofu, war nañu koo mën a jaral.
Alors xëy na fi may daanele mooy fi mu la dégg nga waxee nee nga bu dee proposition yii yéen recalé yi bokk na ci li ñu wax ñu seetaat seeni mbir. Kon yow nangu nga, pare nga bu ñu xoolaatee Conseil constitutionnel ne mënul nekk, nga xam ni fii la mënoon a yem.
Xam nga, man sax boo seetee ba si biir sama wax ci affaire bi sax bariwul.
Waaw waay.
Parce que je me place beaucoup plus loin que cela. Gis nga, xam nga li ma bëgg rek Sénégalais yi xam ko mooy que ni am réew la ñu am. Gis nga, àqu nit, lu mu néew néew bu ko kenn xeebal. Ndax xeebal nit àqam moo ñuy indi jafe-jafe yu Seydi Aboubacar, yal na Yàlla yokk taxawaayam ak leeram, bi mu nekkee wutoo Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, dafa am wax ju am solo bu mu wax.
moo indi lii yëpp.
Dafa ni kóolute moo tax ngeen dénk ma seen kilifteef, dootuma noppalooti ndaree ki gën a néew doole si yéen, néewaluñu ko doole, dootuma noppalooti ndaree delloo ma ko àqam ak yelleefam. Li nga Sénégal waruñu ko tabax mukk c'est parce que am nañu ay bëgg-bëgg. Yeneen àq yeeg yëpp dañ koy multiplier par zéro. Loolu du réew. Du comment vouloir vivre ensemble.
Ensemble, ouais.
Et ça ne ressemble pas au Sénégal. Nañu may nit ñi ñu am respiration. Ñu yëg ni tamit la communauté nationale est à l'écoute de tout le monde. Dëgg la jafe na, dëgg la ñun ñëpp yàkkamti nañu débarrassé wu ci Macky Sall, mais fan, 2 fan, 3 fan moo xefe xippi ñoo yem ci dundu doomu aadama. Nañu góorgóorlu rek ba li nga xamee ne mooy Sénégal, force am ak dooleem ak défi yi nga xamee ne moom la ñu war a def face, ñu góorgóorlu def ko face et que ñu am un excellent président de la République, te Yàlla na doon ki gën ci réew mi. Te pour ñu mën ci dem, yal nañu Yàlla dimbali ba teg ñu ci yoon woo xamee ni la meilleure solution bi nga xamee ni mooy équilibrer Sénégal dinañ ko jël, te ñu moytu passion yi ak volonté yi nga xamee ne dañ koy am souvent pour régler lépp et régler que de manière brutale. Et c'est pas ça le Sénégal, à mon avis, ki sama xel bu gàtt. Maa ngi jéggalu nag bu baax su fekkente ni xaw naa déraper ci kàddu yi.
Pour jeexal, parce que vraiment fi nga terminé amul woon lu ñu ci mën teg, mais ni ma la ak sa expérience parlementaire, loi d'amnistie bi, je vais insister, bu doon yow ak fi ñu toll nii, di nga xelal naataango député yéen nekk assemblée ñu voté ko, ak aussi ndax yaakaar nga ni dina jàll?
Je pense que ni su may def analogie arithmétique, oui, yaakaar naa ni dina jàll.
Mais donc dans la même si dans la majorité des voix se sont élevées.
Mais oui, je pense, mais je pense que ni dafa am lu mu war a àndal avant muy yegg foofu. Waaw, man li ma gëm mooy Dafa war a jël globalement une réparation de tout le préjudice subi. Ñu lambookaak loi boobu. Parce que waruñoo fee mën a lijjantil benn situation buy may nit jàmm, ba pare di bàyyi ñeneen ñi dans l'incertitude. Gis nga, dialogue bu njëkk bi, dara yàq ko lu dul rek jël en charge problème mu quelques particuliers, bàyyi l'essentiel. Et tey jii dañoo ndax wolof dafa ne lu mag def dee sa bu sa dekkee Daf ko war a bàyyi.
bàyyi ko.
Aujourd'hui, li ñu amal solo tey jii, moi je veux regarder la souffrance xale yi, li ñuy nettali yéeme na der. C'est inacceptable pour notre pays. Nous avons tous globalement fauté là-dessus et depuis très longtemps, et mënuñoo lijjanti dara. À mon avis, man day li ma gënal mooy balaa ñu fiy jibal benn loi d'amnistie, nañ ko corroborer, nañ ko àndal ak li nga xamee ni mooy solde coono ak fitna yi ak jafe-jafe yi nga xamee ni askan wi am nañ ko, et c'est important.
Commission vérité ni ñuy wax réconciliation mënul tamit wuutu ak ni ngay wax, bu dee dañuy ut lu gaaw, est-ce que mënul wuutu tribunal?
Tribunal moom dafay gudd trop à mon avis. Te souvent gis nañu déjà ni en 2012 bu doon tribunal doon na régler problème, kon du ñu nekk ci situation yi. Et moi je vais être très pratique. Nit ñi amuñu moyen wu avocat, amuñu muñu toog di xaar.
Procédure.
Parce que koo xamee ni pendant 12 mois nga doon xëy di liggéey, amoon sa business, mu xëy yàqu. Ku la bëgg a jëlaatal atu Yàlla wala 2 at wala 3 at wala 5 at ni la toogal di xaar. Du affaire bi. On a besoin d'urgence. Fast track la ñu wax. Nañu fast track.
Comme ni ñu defee dialogue
def, ñu lijjanti doomu aadama yi ba pare soogay lijjanti la loi d'amnistie bi ñuy wax.
Cheikh Bamba Dièye, ñu ngi lay gërëm di la sant ci wuy si bi, di leen gërëm di leen sant yéen ñi àndoon nag ñun ci Soir d'info. Léegi léegi ñu dellu si waat ci xibaaru marax yi ci kattanu Borom bi. Jërëjëf.